Maaleykum salaam.
Papa.
Pape.
Yaa ngi jàmm?
Lépp jàmm?
Lépp jàmm.
Yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yow foo demoon nii?
Man de damaa jàngi woon.
Dangaa jàngi woon?
Waaw.
Wàcc nga?
Waaw.
Naka école, neex na? Maaleykum salaam. Na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ana sa yaay? Wool ma ko mu ñëw ñu waxtaan.
Yaay. Nijaay.
Waaw.
Yaay toog.
So.
Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Arikal.
Xale yi.
Waaw.
Jàng ngeen ba wàcc?
Waaw.
Man damaa bëggoon ñu waxtaan. Ndax instant yi coronavirus bi dégg nga, dégg ngeen ñu mu lëmbee réew mi. Ngeen di moytu bu baax. Te nga teg fee am ndox. Bu xale yi génn ñu raxasu, bu nuy dugg ñu raxasu. Ndaxte fagaru moo gën faju.
Da ciy baax sax.
Ndaxte instant yi moom ñëpp a ngi koy soow. Waaw.
Da ciy baax ndax papa dafa dëgër bopp, day génn di dem di ay football, di def yu kenn xamul.
Waaye yaay nag, man dëgër bopp nag yaay, ah.
Du dégg ko Na nga baax na
Baax na rek, dégg la wax.
Ah, waaw, pour bi ko teg si yoon bi.
Asalaamaaleykum.
Nijaay, da ngaa wàcc?
Maa ngi wàcc naa.
Ah, maa ngi xalaat bi.
Yéen si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi, jóg la nuyu seen papa yéen. Ah.
Maa ngi def.
Ñu ngi doon nuyu.
Yéen si jàmm?
Si jàmm bu baax.
Ñu ngi. Barka.
Naka tey nag?
Ah, tey ngi nii rek.
Ah, coono yi.
Yéen si jàmm bu baax?
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi nag?
Léegi ñu ngi si kawam.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ah, liggéey bi de temps yi.
Temps yi moom neexatul ndax corona bi.
Neexatul dara.
Neexatul moom, marché amatul dara.
Dara doxatul.
Dara doxatul moom.
Di leen teel a wàcc rek.
Mooy loolu, waaw.
Di leen teel a wàcc.
Dina si baax trop.
Bu guddee daal du baax. Dama fi nekk di xalaat ak xale yi rek.
Baax na. Téléphone te dafa teel moom si yow.
Moom lu muy dee sax téléphone.
Aada bokkut ak yow. Aada la mag. Bàyyi ba si kanam rek. Man loo bëgg dinaa la ko defal. Magel dara la.
Mais téléphone yow doyoo ko dara.
Xaaral ma si biir ndox bi ñëw.
Di jàng téléphone yow xale nga.
Waaye yow xale la.
Kenn sa wax. Yaa ngi ci jàmm?
Salaam. Papa.
Assane.
Kenn. Ça va?
Ça va bien.
Lu ngeen ne?
Naka liggéey bi?
Ah, liggéey bi de temps yi moom mooy loolu doxal.
Ah, moom da doxat moom.
Ndax boo xool président bi moom danoo jox heure yi nuy wàcc ak heure yi nuy jóg.
Ah, loolu limite na.
Kii sax bëggoon naa koo jëndale bagage, mais damaa ko si dig ne daa réew ndax te ainsi bi xaalis amul.
Lu tax?
Kii dafa réew moo tax du ma ko jënd bagage.
Kii réew. Bàyyi ko.
Kii daa déggoo mu naa maa yaa ma gën a xam nga ni kii sax war ma wax ne yaa ma gën a réew.
Kenn kii sa mag.
Magam laa. Waaw. Bu dara. Mais dinaa ko seetaan moom. Vacances.
Waaw, sama gars. Na ngeen def? Yéen si jàmm?
Ñu ngi si jàmm kay.
Waaw.
Mais saa yi bàyyi sama gars. Dëkk bi dëgër na de bàyyi.
Saa yi kay moom job bi dara dox. Doo gis dara, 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 dara.
Mais est-ce que duñ jël agressé bi?
Waaw, agressé bi daa mel ni baax na de.
Waaw, dox na de.
Waaw.
Waaw. Mën nañ koo jël bu leen neexee wala ñu dugg si njaayam drogue.
Waaw.
Est-ce que duñ dugg si agressé bi?
Waaw.
Mën nañuy doxal ñaar yëpp.
Waaw.
Ñaar yëpp mën naa dox.
Ñaar yëpp mën naa dox kay.
Asalaamaaleykum xale yi. Na ngeen def? Yéen si jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Na ngeen def bu baax?
Ñoo ngi fi.
Yéen sant bu baax?
Ñu ngi sant.
Alhamdulilah. Xale yi da laa bëgg tey ñu dem sa sëñ Modou mu defal leen ay ñaan ci njàng mi.
Ah, sëñ Modou.
Ak dëkk bi ni mu jaxasoo.
Ah, loolu kay baax na.
Moom de laa bëgg mu defal leen ñaan.
Kon kay amatuñu toogaay.
Waaw, mën nañoo dem léegi, waaw.
Ah, jóg leen ñu dem kon xale yi.
Waaw, jóg leen ñu dem.
Ok. Yëngal, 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 yëngal. E kamese. Ah. Jële lii. Hey, yëkka ger.
Maa ngi si jàmm kay.
Alhamdulilah.
Arikala. Na ngeen def? Yéen ngi si jàmm? Jaar si leen ngeen toog. May leen ñu.
Alhamdulilah.
May leen ñu. Toog leen.
Arikala.
Bismillah.
Alhamdulilah.
Arikala.
Gëj a gisee.
Yéen ngi si jàmm?
Yéen si jàmm bu baax.
Arikala.
Alhamdulilah. Na ngeen def ak tawat bi si dëkk bi?
Tawat bi di daa doy waar lool.
Ah, waaw.
Waaw.
Waaw, xale yi da laa andi woon tey pour nga defal leen ay ñaan.
Xale yi loolu
seen wàllu jàng bi ak dëkk bi jaxasoo bi.
Waaw.
Waaw, moom de laa bëggoon.
Ah.
Waaw.
Kon bu ko defee dégg leen ñaan, bismillah.
Su ko defee mu Bay la soxna si rek.
Ah.
Xam naa daa am lu mu bëgg nga defal ko.
Ah, sëñ bi, man de.
Ah.
Tey jii sama tànk yi.
Ah.
Ah, damaa ñëw pour nga defal xale yi comme ni ko seen papa waxee.
Waaw.
Soo leen defaralee ba pare. Ma it nga defaral, parce que man damaa yegg ci sëy bi lool.
Ah.
Te ma fi doom bu góor.
Doom bu góor?
Waaw.
Ah, loolu dëgg
Bëggoon naa ko trop nag. Utal xale yi seen càmme. Ah, xale yi.
Dëgg la kay.
Xale yi am nañuy borom kër sax?
Xale yi am na borom kër de. Dañuy jàng.
Amaguñ borom kër. Ah, dañuy jàng.
Waaw.
Ah. Am liñ dee leen ko defal ñu koy naan.
Koy naan.
Waaw, nan ko naan 3 fan.
3 fan.
Suba ak ngoon, waaw.
Ban ngoon, ban jour, ban jour? Wala chaque jour?
Man nan ko
Xel mi neexut de, indi fi rek ma téye ko.
Waaw.
Ah, man mii de.
Chaque jour rek.
Chaque jour, waaw. Ba mat bu ne matee 3 fan ñu arrêté.
3 fan, waaw.
Waaw.
Xanaa nga loolu soxna si rek ñu dem.
Nga dimbali ma si.
Parce que jamono ji moom dafa.
Ah, jëlal ci yow.
Dimbali ma rek si loolu. Loo ma si dimbali rek baax na.
Naan.
Kon ñu ngi yéegu si moom. Ñu ngi yéegu. Bismillah.
Waaw, li bëri na de ah.
Garaawul.
Jërëjëf waay.
Kon ñoo ngi dem.
Xam naa dañ fi ñëwaat.
Waaw.
Ku bànneex jaral nga ma bot gaynde roganti.
Yow foo dëkk? Xanaa dëkkoo si koñ? Ah, si koñ bi nga dëkk. Mais boo rafet nga de. Waaw. Mais boo dama laa bëgg. Waaw. Lu tax noonu? Non, lu mënta nekk amul. Adduna moom loo fi gis jàppalante rek la. Jàpp si rek, yaa ma gën a xam ne. Waaye léegi jox ma seen numéro. Waaw. Numéro. Ah, lii mooy numéro. Waaw, kon yow xam naa fa dina jege de.
Oui. Jeune fille, sànq ba tey yaa ko jóge indi.
Damaa ñëw ci man de.
Waaw, baax na, allez. Mais war nañu mën a xool koñ bi de, ndax temps yi koñ bi day mel ni maa ngi ciy dégg booy yi ne dañuy jéem a jaay dorog.
Waaw, loolu moom war nañ seet.
Ndax war kon loolu war nañ cee def ay jéego yu yaatu. Ndax waaw, ndax police moom dafa war a def liggéeyam toujours.
Waaw, chaque jour dañu war di génn si mbedd mi xool.
Waaw, baax na, kon suba dinaa leen jéem a yabal fële. Ngeen jéem.
Waaw.
Garab gi mbaa defal nga ko xale yi?
Jox naa leen ko, mais Awa daa bañ a naan looloon de.
Xanaa dafa dof.
Awa, Awa ngi si biir. Awa.
Naam.
Awa, kaay bi sa papa.
Aw garab gi noo, garab gi la sa yaay jox, noo ko def?
Garab bi dafa weex, papa, moo tax naan.
Lu tax naanoo ko?
Ba sonn mu bañ, nee na du ko naan.
Yow ñu ngi dem si sëriñ bi mu defal leen garab, xamoon li mu doon nga naan da nga ko bañ a naan.
Awa dañ ko yóbbuwaat si sëriñ bi parce que
Téléphone bi ma bi ngay wax jëndal ma la dara. Léegi yow sa yow xamatuma si dara. Adama, dinaa la jëndal beneen.
Waaw papa. Maa ngi ñëw.
Lijjanti leen loolu waay baay.
Non, gars yi dem leen xool ko gars yi.
Life bandi war nga ko bàyyi, ñu ngi la jàpp kaso ko bari, kañ lañ lay bàyyi, war nga xool ci ndey.
Waaw. Mais effacé nañ ko de. Non, kooku moom waxatuñ ko. Yow da ngaa bëri yërmande, lu ñu wax nga laay laay fii amul laay laay la la waay.
War ngeen ko mën a rey.
Mais gars, loolu lañ si man dañ ko ne ni ba sonn mu bañ.
Affaire cuune yi ngeen di def nii.
Non, waru leen koo na rey.
Mais dañ ko ne ni ba sonn affaire bi mu bañ, loo tax ñu effacé ko.
Garaaw garaaw, mën nañ ko.
Bandi day sadik waaye yow chef gars, yow da ngaa doon suñ chef ba pare te yow kenn xamul chef am lan la.
Amul yërmande.
Bu dee mënoo lii ma lii gars yi ñu xool ma do ma lii ko mais ala cadar waay gars yi.
Ah, Jaxaaw de day mel ni rey nañ foofu ndaw dégg Jaxaay de. Loolu la journal yi wax.
Waaw, loolu la wax kay.
Te agresseurs yi yaakaar naa kere jàppoon nañ fa benn booy de.
Waaw, loolu kay mën nañ koo xool.
Kon léegi kon bu subaa ngeen dem Jaxaay de ngeen réglé ma loolu.
Waaw, loolu moom mën nañ.
Ndax fan yii rek jàppoon nañ fa kenn.
Waaw, ñoom dañuy rey rek.
Waaw, après suba.
Papa.
Waaw, Assane.
Papa.
Waaw.
Papa.
Tey de benn nouvelle bu bees laa leen, bu neex laa leen.
Ban nouvelle?
Bu jëm sax si kenn nii nag.
Ah.
Xam nga da di moom da di sama rak te boo xool sax moom man sama jikko boobu neexu ko, mais tey maa tase fee jën ndaw.
Ah.
Man nag doxal naa ko ba mu nangu.
Ah.
Damaa bëgg nag nga dem say parents nga lijjantil ma ko ma takk ko ndax kii nopp ko si toog gi quoi.
Ah waaw.
Waaw, benn ndaw bu baax sax nag bu rafet.
Comme que Yàlla def na sama yaay, sama waajur jigéen daf teel a génn àdduna.
Kon tey indi nga nouvelle bu neex kon.
Ah waaw.
tey Ah, loolu de laa bëggoon.
Kan si? Iya. Salaamaaleykum. Soxna si wéy. Wéy nga naa bul dem. Ñëwal rek nga wuyu ko, xamoo lu mu lay doyee.
So. Koy nga de. Non, boy, tooy nga de. Tooy nga de. Nga bëgg. Ah, mën naa nekk kay. Nit kay bu dee bëgg la kay, am na yaakaar si yow kay, mën naa nekk. Xam sama bopp tax ma lay doxaan de.
Moo xam na boppam kay. Ndax bu xamul woon boppam du dagg ay yitteem ñëw
Waaw, ñëw fii di la doxaan.
Li yéen jigéen ñi dañ leen di seen ay xamu ngeen seen bopp ak yooyu, loolu moo leen def.
Non mais saa njël bi ay ceeb parce que quoi. Waaw, mais booy loo yam samay loxo.
Mais gars yi, lan la lan mooy sa borom?
Yow kii ma taxaw lu si seen may fa toog moom.
Sama yoon ak si de.
Sa yoon ak Loolu sa yoon nekk.
Waaw. Ni ngeen def yëpp góor ñi, bu ngeen gisee jigéen da ngeen di tàmbali quoi.
Waaw, tam nekkal di wax.
Yéen góor yi rek.
Man ma ne moo wax
Ñun boo xool dañoo waga ba denc suñu.
Boo wagaa booy loolu yow góor Yàlla du doxo nga booy.
Rek ñu Suñu sax.
Tapet nga.
Boy bi day mel ni xamee.
Fi ngeen di wax.
Xamee naa ko.
Booy bi.
Waaw.
Booy mooy man ki ma la wooloon keroog ki nga koy jël muy jéemaat.
Moom ma kay.
Mooy jéem a sinap bi.
Bi xam naa ko bu baax, il faut que ma jóg si moom.
Jógal si moom de, man de bu doon mën a ba tey effacé naa ko. Waaw.
Moom lu xew temps yi da ngeen a calme wala la sa papa wax moo tax yow awa. Waaw, jóg leen feccal ma tuuti, ma nekk leen soxla. Ay, jóg leen feccal ma tuuti. Temps yi ma la gëj a gis ngeen di fecc sax, am lu xew? Ati feccal leen ma.
Waaw, ñi lu ñu def nii? Adama.
Ay yaay, bàyyi leen tamit, dañuy fo rek.
Te bay gone yi fii ñuy fecc nii.
Dañuy fo.
Xanaa nekkuñu si weeru koor.
Ah, dañuy fo tamit. Da nga waaj.
Loolu dañoo réew torop.
Bàyyi leen.
Yow Adama, li yaa ngi bëgg a yàq si man.
Yaay, ba xale yi waay.
Nañ def. Alhamdulilah. Xanaa yëpp ngeen seen morom yi ñu rey si koñ bi. Seen benn morom la kooku, mës naa dem si kër gi sax. Xam nga laa ko fi ëllëg, mais mës naa ko fee gis. Si guddi lañ ko agressé fii si koñ bi. Ba jël bakkanam.
Yaay, wax ko jàmm di.
Jël nees bakkanam de, mës naa koo gis fii moom.
Ah, lan la alal si yéen? Wala xamu leen ko? Wala pare ngeen jóg ngeen.
Benn boy la bu ñuy wax xaw ma mbëri ki la xaw ma.
Est-ce que du sama xarit di?
Rey nees ko de. Ñu ngi si guddi fii si koñ bi.
Yow waxoo jàmm di.
Waaw.
Góorgóorlu bu baax. Na ngeen góorgóorlu bu baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kii du Fall. Yow gëj naa laa gis de.
Maa toog leen kay.
Yaa ngi si jàmm. Arikala. Alhamdulilah. Arikala. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi si jàmm kay.
Arikala. Indi tey luy seen tànk?
Waaw, man de sama koo kii laa fee ni nee daa am benn booy boobu koy liggéey.
Kan kii?
Daa am benn boy bu ma bëgg nga liggéeyal ma.
Ah.
Waaw.
Boy bi nu mu tudd?
Assane.
Assane.
Waaw.
Yaayam?
Yaayam.
Ah.
Nogay.
Nogay.
Waaw.
Baayam?
Moussa.
Moussa.
Waaw.
Ah. Man ngaa joxe 1 million.
Waaw.
Lii am nen la. Boo demee da nga seen kër ngay dem, da bala nga kaa toj dal na la leer na génn na nga doog ko toj. Bu ñëwee bu si yemee fu mu ko gisee dina tàqale ko sago am.
Waaw.
Lii sunguf këpp ko foofu.
Kon xaaral ñu fay ko rek dem.
Ah. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi leen.
Waaw.
Ay dëgg am na cas, mais cas bi ki si ëpp doole mooy Fallou bi, te Fallou bi daa am kenn koo xamante ne nii moo nekk si ginnaaw muy Baba.
Baba Fall, suba fu ngeen war a xëy ngeen dem. Te mouvement bi foofu noonu yaakaar naa fu risqué la de, bala ñu faa dem il faut ñu jéem a régler yeneen matuwaay yi, matuwaay yëpp ñu soog faa dem. Kon suba à 8 heures fa ngeen war a dem, dégg nga Pape?
Waaw.
Kon ngeen préparé ñu dem.
War nga ko bàyyi, ñu ngi la jàpp kaso ko bari, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. Laay fu bandi, kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool.
Ab nen si sunu buntu kër. Man lii bi may romb fekk ma ko fi woon. Xaaral ma dugg si biir wax ko paa.
Ah, ça va.
Ça va. Paa.
Assane.
Mbaa yaa ko fi?
Ah, yàgg naa, xaw naa fi yàgg tuuti rek.
Ma ne paa, bi ma génnee bay duggaat. Bi may génn fekk ma fi ak benn nen bu ñu fa toj, mais bi may duggaat dama faa fekk am nen.
Am nen.
Daa bi ma ko gisee ba tey sama bopp bi day métti.
Nen bi mbaa nen ak jàmm la?
Ah, damaa xam.
La ilaha.
Man daal boobu ba tey daal sama bopp bi day métti.
Ku war a def lool?
Ainsi bii ma
Kenn ba war na noo mën a jóg ci loolu.
Waaw, ni dinañ si jóg de.
Waaw.
Ah, kii lu ko war a daal? La ilaha illallah.
Jaara.
Mais booy bi mooy ci kii yëgoon ci paa bi. Moo waree. Mais xoolal, xam nga lan moo def, ñu dem lijjanti booy. Nañ dem lijjanti booy.
Nga ne booy ñu ngi toog foofu instant yii nii. Waaw, kon heure bi jot na, amu ngeen temps bu ngeen di perdre. Booy ñu ngi toog foofu cité ba toog di leen xaar, dem leen jëli leen.
C'est ça. Ñu dem, ñu dem.
Na ngeen def? C'est la police.
Police la.
Ma rakk la, kañ lañ koy bàyyi? Ma Demba ñu ngi ko jàpp, kañ lañ koy bàyyi? Amath Dieye ñu ngi ko jàpp, waaye kañ lañ koy bàyyi? Abbas Diallo longue peine la, kañ lañ koy bàyyi? Ma Demba Dieye longue peine, kañ lañ koy bàyyi? Doudou Gueye daanu na Kaolack, kañ lañ koy bàyyi waay? Yee daanu na Kaolack, kañ lañ koy bàyyi? Elaas dëgg sa ba moom, kañ lañ koy bàyyi?
Li ngeen jëlee ci ñoom. Ah, eh booy, te tey bi nga eh.
Mais c'est yow lan la ni?
Tigi sa lii, tigi sa lii. Ngeen dem nekk ci koñ bi di rey xale yu jigéen ñi, violé. Yow lan tax nangu ngeen a liggéey? Du ngeen liggéey ni seen morom yi? Ah, yéen lan la yéen? Eh, kan moo rey femme bi si yéen ñaar?
Chef.
Kan moo ko rey laa laaj.
Lan mooy kan moo ko Yow defal sa liggéey rek.
Kan moo rey femme bi si yéen ñaar? Yaa ko rey wala reyoo?
Defal sa liggéey laa wax.
Yaa ko rey yow?
Reyuma ko.
Kan moo ko rey?
Xaw ma ku ko rey.
Wax ma kan moo ko rey.
Mënu ma laa wax ki ko rey.
Kan moo rey femme bi yow?
Damay nga def sa liggéey.
Kan moo rey femme bi?
Defal sa liggéey, chef. Chef, defal sa liggéey.
Toogal, eh, toogal yow.
Na def liggéey.
Toogal. Yow xanaa xamoo fi nga ñëw, commissariat nga ñëw de.
Fii nga ma ni nii miin naa ko bu yàgg.
Miin nga ko.
Jeel moo ko gën a garaaw foofu.
Miin nga ko, mais dina tar si yow. Eh, kii na dugg si biir bala maa wax moom dara, na dugg. Dugal si biir yow. Yow. Yow, kan moo rey femme bi?
Booy bi xaw ma ku ko rey.
Yow yaa ko rey wala kee moo ko rey?
Reyuma ko.
Kan moo?
Taxawal, taxawal bala.
Waxal bu baax.
Reyuma ko.
Yaa ko rey wala reyoo ko?
Kee ko rey.
Kee moo ko rey?
Waaw.
Kan moo leen ko rey loo? Wax ma ki leen ko rey loo. Kan mooy seen chef?
Dana koy rek mu am xaalis rek.
Non, kan mooy seen chef? Kan moo di liggéey loo liggéey bon bi ci koñ bi?
Suñu chef moom mënuñu la ko wax.
Ah, kon yow doo ñibbi, yow doo ñibbi, kii na dugg si biir.
Xame ngeen kii.
Boy, lépp jàmm. Waaw. Lu ngeen di wut fii, baay?
Ah, ñu ngi daan coyee ñu jàpp.
Non baay, yéen war ngeen a xool cooy di leen jàpp, baay.
Mais gaan erreur la.
En tant que li ñu tegoon gaan war mënuñu fekkante fii gaan bu ma da ngeen war a ñëw ma génn gaan ngeen def ndànk cooy di leen jàpp nii gaan ngeen di teg yooyu bu leen nangu yooyu.
Mais dinañ def nañ fexe ba génn fii de.
Non, yéen da ngeen war a am xel moo xam ne ni cooy du leen jàpp. Yéen gis ngeen fi ma jële gaan ngeen ñëw di fa xaar toog cooy di leen fa jële, baay.
Non, dinañ fi génn, dinañ fi génn léegi.
Non, léppay baax dara di nañu ko réglé rek ñu fexe génn fii gaan amul yoon.
Papa, seetaan nga de kii, est-ce que du am ko yóbbu?
Waaw, man am naa benn maaraam bee fee sax buy fay.
Ah, fan la ne?
Mu ngi fii nii si.
Ah, kon jóg leen de, am taxawaay.
Waaw, Assane.
Assane, jógal.
Léppay baax, léppay baax, kon léppay baax, léppay baax, kon léppay baax, lépp léppay baax, léppay baax, kon léppay baax, léppay baax, kon léppay baax. Lépp.
Sëñ Aliou.
Waaw, maa ngi si yàlla.
Waaw.
Ça va bien. Nag lu doon seen idée?
Ah.
Man de kii laa fi indi woon. Sama benn gaañ la te dafa doxe woon bay ñëw. Fekk ci buntu kër bi ak nit ñi.
Ah, ñu ko liggéey baaxul.
Waaw.
Ah. Kon saa yi loolu dong moo ci tax.
Waaw.
Ah, loolu garaaw, loolu mën naa ko def moom bu soobee Yàlla. Bu jubóoyee rek.
Yow bàyyi lépp jàmm.
Non, bàyyi affaire yi ko jàpp quoi, rab yi yoon.
Waaw, xam naa ne loolu.
Kon li ngeen di jóg may ñu loolu. Ma gis
Waaw, kon baax na.
Waaw, taxaw leen ba ngeen dem na sama loolu moom xam naa ne bëri na bëriwul.
Ah.
Waaw.
Ñaata la?
50 000 rek laa koy faje moom.
50 000 bari.
Bariwul. War na si jàpp rek.
Ah, loolu moom bariwul.
Ndaxte fi mu ne nii feebar bee tax liggéey
Xam nga bagage bi ma ko
Xool ko ci nawleem nga génne ko ci biir këram. Mu dem ba tey yaayam jaaxle lool. Mu def bi ne àdduna ci naxaar.
Ay, jam do kenn cuum do kenn dóor. Ah, wala waaw, xam naa loolu. Assane, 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 ko def lii. Ah, waaw. Bismillahi rahmani rahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wala xumkum wala kumkum kumburun tuutumun taatumun miskunun cumurun laa sum jokum cumurun. La ilaha illallah. Ah, kon baax na. Ay, kii moo bon waay. Nit ñu ko jël di ko def nii, bàyyi ko mu ñëw.
La ilaha illallah. Waaw, lii lu mu doon?
Defal ndànk, defal ndànk, dinaa liggéey su nekkul jógal.
Liggéey.
Boo paree ma wax la ki lay liggéey.
Waaw, man am sama yére yi ma soloon.
Non, su nekkul ba pare rek, ba pare ma wax la ki lay liggéey waaw.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Aliou.
Waaw.
Ah, kii daa wér.
Ah, sant Yàlla de.
Assane.
Ah.
Naka de?
Waaye alhamdulilah.
Waaw, man fii lu ma fi indi?
Ah, yow dan laa liggéeyoo.
Liggéey.
Waaw.
Kan moo war a liggéey?
Ah.
Defal ndànk rek, boo defee ndànk dinañ la wax ki la war a liggéey.
Waaw.
Ki ko liggéey.
Ah.
Da ngeen doon jàmbaare.
Waaw.
Ci benn xale.
Waaw.
Xale bu njool. Yow doxaan nga xale boobu, xale bi nangu.
Waaw.
Après moom mu gis xale bi nopp ko. Am jeneen waay tudd Fallou. Fallou moo ko ne kii boo ko liggéey boo jógu ci moom moo la doole maxa moo la liggéey. Mu ngi toj ab neen bu muy ñëw. Waaw, Maxa Sarr mu ngi toj ab neen, dañ koy xaatu bi ci saw tur.
Mooy kere bu nu àndee.
Waaw, tur boobu la.
Boobu noonu te ma lu wuy te ma taxaw di sinap nii. Ma booy kon garaaw yooyu ñoom ñoom.
Kon ñoom lay doon.
Ñooma.
Waaw, ñoom lay doon.
Léegi bu ngeen jógee seen Ñu jiitu seen biir nag, bis bu leen jaaraatee, bu jàppee du baax de. Loolu bu jàppee kenn du ko mën a defar.
Kon de alaaxira lay liggéey.
Ah, ma ne maa la wax loolu. Doomu gi nag boo Na nga ko takk.
Allez, am. Ma takk, merci waay.
Kon nag mën ngeen a jóg yooyu.
Papa am dégg.
Ba beneen yoon des na rendez-vous nag, ngeen ko jël si.
Waaw.
Kañ?
Fan yii rek bu ñëwee dinaa. Day mel ni Maxa Sarr war nañ ko libéré de tey. Waaw, kon Maxa Sarr na génn.
Lan la ni kii laa fi ñëw doon buy génn kay damay génn comme moom.
Toogal nii yow ñu dégg ne kanam du xam ne li fi indi woon yoon, waaye noonu ñun bu ngeen sonul lu ñu sonn, ñun ñuy jàpp ko tëjee ka dóor, bu ngeen sonul ñun ñu sonn. Te boo demee nag sa chef laa soxla, yow soxlaa ma la, sa chef laa soxla. Libéré Maxa Sarr.
Gisu ngeen ko, Pape gis naa ko gis de.
Ah papa kay, man temps yi yëpp maa ngi naan papa.
Pape kay man fan yii yëpp gisuma ko. Gis naa ko gis lool lool lool.
Moo kër xaritam boobu sax demoon naa ko, waxoon naa la papa ngay Papa ngay dof rek.
Asalaamaaleykum.
Yow foo nekkoon?
Papa, yaay.
Waaw papa.
Foo nekkoon yow?
Man damaa génnoon, sama benn xarit moo doxoon.
Ay papa. Ah.
Dof?
Waaw.
Yow booy dem doo tàggoo sax.
Nu mu tudd?
Assane.
Yaa nu mu tudd?
Fatou.
Baay.
Waa nijaay lan la?
Waa papa, yow xanaa kon yow.
Boo demee moom la, ndax moom mii alalu àdduna jaral na ko lu ne.
Papa, mbaa du yow yaa liggéey kii?
Est-ce que kooku du kooku man du kooku de.
Papa, boo demee yow loolu yow la.
Du kooku kay.
Yow la.
Daa am ku ma ko foogan rek.
Ndax nii nga def nii yow la.
Du kooku, daa am ku ma ko tegoon.
Papa, feebar bi gis nga bu doonee yow lu ne xaj na.
Yow du ma sa morom de, sa baay laa.
Papa, lii man naka jekk ma ne yow la yow.
Sa baay laa.
Waaw, man lii bu ma gisee laa ne Man boobu laa njëkk a xalaat ne yow.
Dégg naa li ma la wax rek. Du ma sa morom.